Premier ministre super fort bi ñu ma doon wax, mu ni maa gën a néew ay pouvoir en tant que premier ministre yi nga xamante jaar jotoon nañ fi jaar. Kàddu googu noonu dafay mel ni dafay fàttali wala sax dafay rapproché wu ak kàddu ngay wax saa su ne mooy premier ministre super chargé la ñu am.
Dama confirmer démb ne woon naa leen Ousmane Sonko du premier ministre super fort. Parce que premier ministre super fort, doo toog rek naan premier ministre super fort. Ci constitution bi da nga ko fay, da ngay laal. Am na ay prérogatives président yoo xam ne bu ko neexee jox ko premier ministre. Boobu ba léegi da ngaa dégg mu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàññi na ay pouvoir am jox premier ministre.
Wàññi na ay dooleem jox Déedéet.
Amul. Parce que xam nga ndax lan?
Waaw.
Olof Njaay nee na ku la ñee du la dooleel. Boobu mi ngi xalaat suba ginnaaw suba ma samp sama ndënd, mu samp ndëndëm, mag moom ñu jàkkaarloo. Kon fii duma ko jëlaat jox ko benn privilège. Li ma yor dama koy gën a téye, xool sax nan laay def pour yokk man samay privilège. Lamine, xam nga dañoo toog fii.
Da nga ne jàpp ni politique Donc moo tax yokkuñu ay pouvoir.
RTS. Mais politique la.
D'accord.
Politique la.
Allez-y.
Fii lañ toog, ma ni la RTS ak Le Soleil xëy suba seen xët bu njëkk, président renforcé na ay pouvoir premier ministre. Ma ne ko renforcé pouvoir, da ngay foog ne da ngay xëy suba rek ni renforcé naa ko. Dañuy dem voté ji ko fële, laal constitution sénégalaise bi, jël ca la mu am jox premier ministre. Et premier ministre bi li tax nekkul super fort.
Yokk doole.
Fii la ko Asma Khadija taxaw ci 2S ni ko jour sangam yaa ngi dem Sweet Beauté, lan moo ko ci fekk? Sen TV di wa.
Waaw.
Sen TV ba léegi nii ana yoon, ana yoonal. Premier ministre super fort, nit dina toog xale bu ndaw naan ka demoon nga diw fii, dossier boo xam ne atte nañ ko ba pare, nga ne demoon na fii, dara fekku la ci. Premier ministre super fort, benn àdduna ngi du dem toog ci page Facebook am bind lu ko lu mel ni xeteme, jël piisam yëy ni mër apparaître, kenn waxu ko dara.
Demoon na fi doom.
Premier ministre super fort, Bougar Diouf dina toog ci télé nan ko wis nga Sénégal ak saafara nga Sénégal, dugal nga fi ay nit yoo xamante ni jouru Terra Meeting bi nga leen fi dugal te dara fekk ko ci. Premier ministre super fort, nit ñi dinañ toog ci plateau yi, kaddu yi ñuy yëkkati di ko yëkkati di ko teg ci kawam. Premier ministre super fort dina am la. Premier ministre super fort kay mooy boo toogee boo nee Ousmane balaa nga ni Sonko di ca teg leneen ñun la kaso ba. Mais fii kat président super fort a fi am, mais du premier ministre super fort. Premier ministre super chargé nag mën naa wax, ndax temps yële ci ginnaaw ba fi RTS ànd ak Le Soleil naan dañoo yokk pouvoir au premier ministre, man leen jël leen blanco dindi fi ngeen def yokk gi ngeen def chargel ko, maanaam branche yi nga xamante ni mi ngi woon ci primature te bokkul woon ci liggéeyam, moom la ñu jël ko boole kook liggéey Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane buy wàcc 14 heures, ñu ni ko 17 heures ngay wàcc, tey doo fi waxee. Maanaam temps bi nga amoon wàcc 14 heures ne damay dem fële ca mbëll xel pour seen rencontre ba ma ñëw assister ca, wala ñii kat seen tee débat bi dama cee war a dem, ñu ni ko doo dem de, dinañ la tënk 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 ba doo dem. Loolu la lay wax. Et pourtant am na lu bari loo xamante ni primature la nekk, jël nañ ko yóbbu ko présidence. Moo tax budget président bi, présidence yokku président. Maanaam présidence ca boppam. Palais ba. Ñu ci bëri am na ci ñoo xam ne ku ci mel ni Abdou Mbow laa doon dégg mu fi wax naan waa budget bi jógee na fii jëm, ma ne ko budget bi ni muy def ba du yokk. La nga xamante ni primature la nekkoon, nee nañ ko coppet yóbbu ko président, xaw ma yóbbu ko présidence. Loo xamante ni ay prérogative premier ministre la woon, premier ministre yi fi nekkoon ñu ko coppet jël yóbbu fële te ba léegi dikkaatagul. Moo tax mu ni la man du ma premier, maay premier ministre bi gën a faible ci premier ministre fi jot a jaar. Te dëgg la Lamine, dëggit. Gis nga kii dafa jàmbaaree Lamine, ba pare bëgg réewam rek. Te musoo toog démb la lay doog a wax ne la lay ñu bëri fàtte woon nañ ni toogoon nañ benn moment boo xam ne premier ministre amatul woon Sénégal. Macky Sall dañu woon day xaar xaritam ba mu wér, fii lañ fekk ci réew mi. Ay ba mu ñëwee ba léegi mosoo dégg mu ni la lanu joxoon diw ak diw ak diw nanu ko indiwaat, mosoo koo dégg. Mi ngi ak ngorom, mi ngi ak fullaam, mi ngi ak faydaam, mi ngi ak bëgg Sénégal, mi ngi ak bëgg Sénégal mii nga xamante ni Lamine ñun ñëpp ñoo ko bokk, moom ñëpp mën cee gis seen bopp. Loolu lay dox di ci wax moom Ousmane Sonko.
Mais Allez-y, allez-y.
Et Lamine, waaw, waxal. Poser sa question.
Ban jàngat nga am ci li mu wax ci Diomaye président, ndax nee na ña nekk ca boor bee ne gisul ku ci mën a feebal cabine téléphonique?
Lamine, bu nu fàtte ni Pastef, wax naa ko, nee na amul confrontation. Dëgg la, fii amul confrontation parce que mbir mi du guerre. Lamine, Pastef ba na koy teg en 2014, di jëlee Ousmane Sonko impôt et domaine di ko dàq en 2016. Et pourtant ba mu koy teg en 2014, du moom moo créé tur bi, waaye doxalinam bu rafet ak bëgg réewam a tax ñu ne ko kaay jiite ñu. Combat bi dëggantaan fan la commencé? Du ban créé Pastef en 2014 de. Combat bi mi ngi commencé ba nu dàqee Ousmane Sonko en 2016 te impôt et domaine. Ndax lan? Signal mu ni du signé, ndax lii ñu ma jox pour ma signé ko arrangé wul la population sénégalaise. Lamine, ba ñuy dem di dem di dem di dem di dem, dem nañ fi en 2019, Fa la xeex bi gën a metti. Ñu dem 2020, mbir ma gën a metti. Ñu dem 2021, mbir ma gën a metti. Kan la doon xeexal? Du Macky Sall? Macky Sall amul woon ministre de l'intérieur boo xamante ne heure bu xëyee di chargé. Macky Sall am fi woon ay procureur yoo xamante ne heure bu nu xëyee def seen conférence de presse, di chargé ay nit, di jël ay dossier, di wax naan diw bi arme lañ ko fekkee ak kii ak kii ak kii ak yu kenn xamul. Amul woon ay procureur am, procureur boppam laa la wax de. Amul woon ay président de l'Assemblée nationale boppam. Lever immunité parlementaire par force ci benn fan. Ousmane Sonko en 24 heures la lever immunité parlementaire am. Léegi yow kooku jàkkaarloog Macky Sall. Macky Sall bi toog naan afañiñ fañ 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 fa wacaacaa. Macky Sall bi toog naan leen sénégalais bu nekk xam naa li ngay jar. Macky Sall bu toog ci réew mii daan ni réew mii nga xam ne yéen a ko jëlee woon ci Ablaye Wade, jox ma ko man Macky Sall, boo leen ko bëggaatee da ngeen ma koy ñaan ci njekk.
Oui.
Mel ni comme si ñun moom xëyuñu woon suba dem voté ji ko. Mu ne réew mi boo leen ko bëggee, da ngeen ma koy ñaan ci njekk. Macky Sall bu toogoon ca dialogue ba, mooy ba paa ba naan ko sëggal dóor, gëmal dóor, loo def baax na. Bu fekkee ni réew mi 10 personnes na ci nekk, cinq personnes yi dong la ci gëm, yeneen cinq personnes yi nañ leen rey. Ci réew mi la amee. Macky Sall ba toogoon ca dialogue ba naan leen nii wii nii non, sama candidature dama koy nëbb, ndax bu ma ko waxee am na ñoo xam ne bu nu reyee seen xaru tabaski, yàpp bi duñu ko savouré. Waaye Ousmane Sonko bu jàkkaarloog Macky Sall, amul lu dul xeer ak li nga xamante ni mooy génération kacci kacci gi Moussa Macky Sall doon wax naan nekk ci seen ginnaaw téléphone yi di kacci kacci, te moom ci kacci kacci gi la mujjee, ndax ba muy campagne dafa ragaloon a teg tànkam fii ci biir Sénégal, ba fee la toog di vocal.
Mafia kàcc kàcc.
Mafia kàcci kàcc googu la Ousmane Sonko am.
Da doon appel vidéo
ak li nga xamante ni mooy force publique, force publique maanaam askan bu dëggu taxaw, éveillé wu, génn ci monde du sens commun, dugg ci monde intelligible, daal ne réew mi daal ñun ñëpp bëgg mu baax, et pour mu baax dañ jiital kii. Léegi Macky Sall, Ousmane Sonko jàkkaarloog moom ak fi mu jaar ak Adji Sarr yépp ak fu mu jaar ak Mame Mbaye Niang yépp, taxul mu réussir dëggantaan la mu bëggoon ci Ousmane Sonko, parce que bu sañoon Ousmane Sonko premier ministre sax du ko nekk. Waaye yow Macky Sall, Ousmane Sonko jàkkaarloog Pastef, jàkkaarloog Macky Sall. Weñ Macky Sall ba mu nooy teg na le, daal ni ko yónni sa booy, ma yónni sama booy. Ñu ni ko Macky koy yónni, mu taxaw de layam layamal ay weer ba mu neex ko, mu ni xaama xaama yuutu Amadou Ba rek teg.
Moo fi sës.
Moo fi sës, yuutu am teg. Mame Mbaye Niang génn fële ni ko d'accord ma la leer, d'accord ma choix bii nga def. Léegi ñu ni yow Sonko koy yéewtu, Sonko xool ni xoolaat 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 ba mu neex ko, mu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye yow laa wóolu, ndax yaa ma gën a jub te yaa ma gën a incarné, mën a incarné projet bi, kay toog. Ñu teg am teg Bassirou. Xale yi wala sénégalais yi danoo xëdd xëdd, ndax koor la tombeloon, danoo xëdd.
Ndogu.
Dem voté, ndogu, dem jubilé.
Muy taw.
Xëdd, voté, ndogu, jubilé. Ndax lan? Mu nekk lu njëkk ci biir Sénégal, ñëpp naan deuxième tour, Bougane naan damay xaar ba deuxième tour ma xool ku may faral, kii naan la lii, kii naan la laa, kii naan la lële. Sénégalais yi gëm ni changement dafa war a am, et pour changement am Ousmane mënta dem. Léegi dañ koy jox Jomaay. Ousmane nekkoon choix wu askan bi, Jomaay nekk choix wu Ousmane. Démb maa ngi koy wax ci laay fi Diouf, man naan leen la Aline Mbaye Nder naxee woon ay fansam ba mu taxawee ni da ngeen maa wóolu, ñu ni ko waaw, man ma wóolu Yàlla. Léegi Ousmane dafa taxaw ne da ngeen maa wóolu, ñu ni ko waaw, man ma wóolu Jomaay. Lamine, je me suis dit que ni parce que am na ci ay kàddu yoo xamante ni jot na jóge foofu, ñu ni moom président nee na bu premier ministre du génn du ko tàggu. Man je me suis dit que ni gis nga président, même bu fekkul woon ni premier ministre jox ko cër laa wax de. Te premier ministre heure buy wax di ko ormal ni président moo ma yónni, si ndigalu président lay dox, orma mënta weesu loolu. Même bu fekkoon ni kii di Ousmane Sonko respecté wul Jomaay, Lamine, askanu Sénégal respecté Jomaay. Jomaay dafa waroon a jël sab respect ak sama respect, respect kii di Jérôme ak respect internet yi ñuy seetaan yëpp, jël ko jébbal ak Ousmane Sonko.
Te muy président moom.
Ma ne dégg ma bu baax, moom nee nañ Ousmane respecté wu ko. Te ñun gisuñu loolu, parce que Ousmane buy dem dañu ne président moo ma yónni. Keroog ba mu jógee Abu Dhabi war a dem fële ci Milan, dañu damaa tàggu président, mënuma mën nga demaale. Loolu respect la, Lamine. Heure buy wax da koy ormal, président lay wax. Sunu président, sama président. Man dama ne même bu nekkoon ni Ousmane Sonko respecté wul président bi laa la wax de. Te ñun gisuñu loolu. Maanaam li ko lim ko defal, lii mu ko defal nii.
Waroon naa tax président bi si boppam boo jël sama respect, jël sa respect, jël respect askan bi ak ñi ñuy seetaan lépp, jébbalaat ko Ousmane ni ko lii yow la yeyoo, pour wax la ni la lii xew ci seen diggante warul woon a am. Léegi nag ñu ni la confrontation amu fi, parce que nee naa la Ousmane Sonko moo jàkkaarloog Macky, Macky teg booyam.
Waaw. Waaw.
Ousmane teg booyam.
Waaw.
Booyu Ousmane am 54,28%. Lu musul am fii Sénégal mu amal ko ko. Lu gën a jafe it mu defal ko ko. Dangay ngénte, dil sa bâche, louer sa musique, def sa chaise, waaye nit ña kenn moomu leen. La nga leen di ji moo tax ñuy ñëw di toog ca chaise ya. Waaye lu gën a jafe la Ousmane defal Bassirou, muy luweel ko ay nit.
Waaw.
Pare luweel ko ay carte, lu gën a jafe.
Jeex na.
Léegi nag Lamine, lan moo waroon a nekk taxawaay kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye envers Ousmane Sonko?
Diomaye.
Mooy Lamine ba na réeroog moom ci langum politique, bañ a jaxasoog moom ci politique, bañ a dugal seytaane ci seen diggante, parce que lam ko defal la. Et pourtant Amadou Ba ku ko joxoon mu defar réew mi. Ah, Cheikh Bara Ndiaye laa lay jox. Maanaam ñun li ñu daj ci communication président bi, li ñu daj ci comportement président bi, li ñu daj ci defar image am, li ñu daj, li ñu daj, li ñu daj, bu nu ko maanaam bu doon Cheikh Bara Ndiaye la, li ñu daj ci moom duñ ko daj ci Cheikh Bara, li ñu daj yépp.
Defar image am.
Parce que ba nu koy campagne ji, lan lañ wax ñun? Maa xam nga ni jaxaar bi ban ba mu faloo lañ ko xam. Jaxaar bi xamuñu ko woon de. Jaxaar bi Ousmane a tax ñu xam jaxaar, mais Bassirou Diomaye lañ doon wax. Jaxaar gi sax première fois wala maanaam ba muy doog a falu, man problème laa amoon di wax jaxaar. Jaxaar gi àndul woon ci man. Mais chaque jour ngay nag ngay kawee wax, day dem ba day ànd ci yow. Te nit ñi xam nañ lu may wax.
Waaw.
Et pourtant ba ñu koy campagne, bañ ne Bassirou Diomaye la ñu teg, xamuñu woon kan mooy Bassirou Diomaye. Xam nga lu tax? Dëkkam dañ fa doon gañ, dañ ko fa doon gañe, dig na leen ndox, dig na leen courant, dig na leen lépp, te teewul dañ ko fa doon gañe. Askanu Sénégal xamuñu woon kan mooy Diomaye. Xam nga lan lañ doon wax? Borom sikkim bi.
Jeex na.
Mooy borom sikkim bi. Léegi borom sikkim boobee nga xamante ni moom la, moom mooy li tax ñu xàmmee ko.
Waaw.
Moo taxawoon ni koo leen àndal ñu ni ko Diomaye, kuy dàq sàcc yi Diomaye, koo leen àndal ñu ni ko Diomaye, koo leen ni fal ñu ni ko Diomaye. Waaye Diomaye boobu noonu doon wax noonu.
Yow mi yow ku yàgg topp caravane Diomaye nga yow.
Ah, mais sérieusement.
Waaw, loolu la campagne de.
Waaye yow léegi nag kooku noonu moom lañ doon xaar ñun.
Kuy dàq gis ngeen samay jabar, gis ngeen sama sikkim.
Waaw, gis ngeen samay jabar, gis ngeen sama sikkim.
Ah.
Moom noo ko doon wax.
Loolu la campagne.
Waaye léegi comme que loolu la campagne Lamine yaa xëy ci mu laa naa ci liñ ko doon xaar mooy liñ naan pré révolution en 2021, révolution en 2024 lañ doon xaar. Mais xaaruñu woon journée des martyrs, xaaruñu woon ay ndaje terra meeting pour leeral, xaaruñu woon ay marche yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy victime Macky Sall yi ñoo ko doon def, xaaruñu woon ay nit génn ci télé bi ngir wax ni kat ñun boobu ba léegi ñu ngi xaar justice. Xaaruñu ci woon loolu lépp. Liñ ci xaaroon mooy ñoom ñaar ñu ànd, ñoom ñaar ñu lëngoo, ñoom ñaar ñu kottante, ñu ànd doxal réew mi.
Waaw.
Parce que nag Lamine, seen ànd mooy sunu intérêt, dañ koy wax te dee. Seen ànd mooy sunu intérêt.
Waaw.
Lamine, xamoon nga ni mbaa xam nga ni Sénégal waroon na weesu fii bu yàgg bu fekkoon ni système France Afrique bi duggul ci diggante Senghor ak Mamadou Dia. Plan bi Mamadou Dia yoroon, ni Mamadou Dia naroon a soppee Sénégal en tant que premier ministre, ni Mamadou Dia naroon a doxee, tubaab bi xam lu mu def?
Am na solo.
Daf ni ñii bu ma leen bàyyee ñu ànd, danañ dem ba benn moment ñun dootuñ ñu soxlaati, te ñun bu ñu soxlawul mooy ñun dootuñu dundati, ndax soxla gi ñuy soxla wala gëm gi ñu gëmloo ni Sénégalais yi ni leen tant que yéen dépendre leen ci ñun, yéen doo leen développé. Ñu ni ñu xam Senghor ni ko tëjal Mamadou Dia ba Senghor ami intime. Maanaam Lamine, man loolu man ba may lii dama ne nii est-ce que dëggantaan, est-ce que dëggantaan, est-ce que dëggantaan? Tubaab bi non, tubaab mën na, tubaab mën na lu ne.
Noonu la demee.
Ba Mamadou Dia ban ko tëjee, ban ne Mamadou Dia nan ko génnee parce que bët yi dafa commencé muuru. Xam nga Senghor la leen wax? Fa mu nekk am na kilim te pokus boo xamante ne mënoo jug, mënoo toog la ne. Pour wax la ni man je sais pas ndax boo nekkee président de la République dafa am loo xamante ni da lay dugg, wala dafa am loo xamante ni da lay génn, wala dafa am caq ga, parce que tout le
Le virus du fauteuil.
Waaw.
temps dama siy def taxaw seetlu caq gi ñuy sol, seen caq googee, maanaam bu ñuy def passation liñ lay wékk noonu, man je sais pas ndax buñ la ko wékkee ba pare yow dootoo nekkati yow, wala man ba doo xàmmeeti sa xarit, doo xàmmeeti sa àndandoo, doo xàmmeeti say nitu démb, doo xàmmeeti say nitu tey, doo mën a différencier, wala da ngay gumba ba doo gis ni askan bi kat ñi ngi lay lancer ay message di la wax ni boo teggiwul sa tànk fii duñ la joxaat lii. Man je sais pas ndax boo nekkee président ba xase dugg palais, palais dafa am lu fa nekk loo xamante ni Lamine boo demee sa jikko ja nga yoroon da koy jël changer ko def ko beneen jikko. Man je sais pas, xaw ma.
Te comme kay xaw ma nag.
Waaw.
Lamine, damay laaj lan mooy réalité yi. Lan moo nekk ci biir? Bu nekkee ne caq bala tey ñoo arrêté caq gi, caq ga ko nas.
Te def ko kurus.
Caq ga fan lañ ko jëlee? Ba caq gi daal ku ko takk da ngay changé. Ba pare li ci gën a doy waar mooy yow doo gis ni askan bi yow bëggatul la. Man loolu moo ma ci gën a jaaxal, parce que kii persister di insister naan dama fiy toog, candidature diw liggantiwuma ko, Lamine, te candidature diw boobu noonu yow moom ba mu nekkee ci jafe-jafe, rawatina mu nekk ci kaso, xalaatul Birame Souleye, xalaatul keneen ak keneen ak keneen ak keneen sax, yow la xalaat, yow sa jëmm. Te laataa mu koo xalaat boobu duggagul kaso. Yow nga toog nga ni candidature diw ligganti woo ko. Lamine, nan waxante dëgg. Bassirou Diomaye Diakhar Faye day politique.
Waaw.
Ci logique um politique la ne, te politique gii mu ne nii, waa Pastef si boppam ñoo ko ci dimbali pour politique gi mën a ne.
Mën ko réussir.
Gis naa benn fausse zone bind daan ni waa Pastef dañoo demoon ci Mimi Touré di ko ñaan njekk wala di ko ñaan ndimbal. Ban façon ndimbal ngeen doon ñaane? Ousmane, li mu leen wax dëgg la de.
Waaw.
Ci biir Pastef ci boppam am na ci ay nit yoo xam ne gëmuñu Sonko, gëmuñu réew mi, seeni poche lañu gëm ak lu nu mën a am.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mi ngi noonu. En tout cas gëm réew mi te ànd ak na réew mi doxee, yaakaar naa moo gën, te loolu la kenn ku nekk, muy ci ñi nekk ci kujje gi.
Gëmuñu réew mi, seen poche lañ gëm.
Lamine,
Ah, muy ñi nekk ci kujje geek. Aha.
Danga maa bàyyi wala damaa wala may ñëwaat?
Ñëwaatal.
Ñëwaatal.
Zéro ndaw ñëwaatal.
Non, ñëwaatal jo, sérieusement, ñëwaatal, ñëwaatal.
Ci lan ngay ñëwaat?
Waaw, jeexul de. Benn point nga ma dugaloon di.
Waaw, ayca. Ayca.
Muy point am ndogu la.
Waaw.
Maanaam ña demoon ndogu ji dem nañ te Ousmane Sonko yónniwu leen. Ñoo dem seenu demu bopp. Léegi nag lépp luñ fa munti jëlee ñoom la engagé. Lamine, mu dugal la ci Pastef amul problème.
Waaw.
Dëgg la, Pastef amul problème. Pastef soxoruñu, Pastef bañuñu ouverture. Parce que li tax man la Pastef bañuñu ouverture, Pastef rawatina Ousmane Sonko, parce que boo nee Pastef sa xel day dem ci Ousmane Sonko. Li tax mun la amul problème, amul problème, maanaam soxor gi ñu leen di tabbe naan Pastef danoo soxor, Pastef buggu ji nit ñi di leen rax. Lamine, ku soxor di nga toog ñu ni la élection mars yi nañ ko puus ba décembre, nga ni puusuñu ko, damay jël diw teg ko fii mu uttuma. Mais Lamine, nañ waxante dëgg, loolu ku soxor dina ko def. Ku soxor dina def loolu. Lamine, yemoo ci fal président.
Waaw.
Élection législative ñëw, nga ba sa kër, ba say njaboot, dem ci àll bi, dem foo xamante ni Lamine kenn mësu fa teg seen tànk, te wax nañ ko ña ñu seeti woon Ousmane Sonko, ña mu seeti woon ci élection législative yi, am na ñoo xamante ni nee nañ ñoom ba nu dalee dëkk ci dëkk boobu ba tey amul benn président, amul benn premier ministre bu mës a teg seen tànk foofu ngir ñëw di leen seet si. Ousmane dem fa, ca la jëlee sojam boobu, nit ñi di ko waxal lu dul dëgg naan dafa day lekk benn affaire pour loolu, ku mu waxal nga bëgg ko.
Bu mystique.
Naka te yooyu Valda ba la woon, ci la leen wanee Valda ba, ca la waa Valda nekkee di jaay di jaay di jaay ba tey ji waa Valda dañuy remercier Ousmane Sonko ndax nit ñi gëjoon nañoo jënd pastille promotion gratuite mu defal leen ko, di leen Valda lay macc.
Promotion gratuite.
Lamine dem foofu noonu, ñi nga xamante ni tey amuñu ndox, amuñu courant, kenn considéré wu leen ni ñii Sénégal lañ dëkk. Ousmane Sonko dem dalalaat seen xel ni leen liggéey fait que ngeen di jël seeni doom yi di leen yóbbu Dakar, surpeuplement boobu di am, dinañ def la Tuuba indil leen ndox, dinañ def la Tuuba indil leen courant, di ngeen def la Tuuba di bay nawet ak noor, balaa kenn di ñëw di leen defal ngeen defal seen bopp. Vol de bétail bii, yar say xar, yar say nag, yar say leneen ak leneen, nga gis ay bande ñëw wàcce seen oto, tiimale leen pistolet, jël seeni jur yóbbu, mu leen képp ko fi defate dañ ko criminaliser, di nga dee ci biir kaso bi. Sonko pourtant moo ko defi woon de. Kan la ko defal ji woon? Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que bépp président ñaan nga Yàlla boo toogee di gouverner am majorité assemblée nationale. Ousmane ñëw nag parce que ki mën politique am ak ki xam ni la vie n'est pas toujours rose, ci la ni demeewu ma bañeeru kenn, bañeeru Pastef les patriotes laay demee. Dafa mel ni dafa sentiroon ni wax dëgg Yàlla politicien moo borom oto bu paana yam. Tant que yaa ngi paan, yaa ngi bëgg ku la teg loxo, waaye boo ko buuxee ba oto ba tàq, loxo la lay tàllal nii, wa ilaa sax du ko ci jaar, du ko ci fekk. Kon Ousmane xamoon na lii. Lamine mu dem wuti ji campagne ji, dikk askan bi, wax ak askan bi, askan bi daal di confirmer, parce que présidentielle fi lañ fekk, législative ñu confirmer waat.
Waaw.
Maanaam jox nañ leen dépense, jox nañ leen lu ñu togg, ni leen togg leen yàqal ñu.
Oui.
Waa Lamine, togg leen yàqal ñu boobu noonu kan la ko wutal? Du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ko wutal. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ko wutal.
Déedéet.
Léegi nag kon est-ce que tey warees na noo toog ci réew mi Ousmane Sonko naan bu ma dàqee?
Waaw.
Lamine, Ousmane Sonko naan la bu ma dàqee, Google Sénégal la ko fi njëkk a wax, pour wax leen ni leen lii xew nii 2028 lañ ko waroon a yëg.
Di anticiper.
Maanaam 2028 lañ waroon a dàq Sonko.
2028 ngeen waroon a xam ni Ousmane Sonko, Diomaye bokkatuñu yoon ci politique. 2028 ngeen waroon a xam ni Mimi Touré mii li muy dox yëpp nekk missionnaire, missionnaire u Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. 2028 ngeen waroon a xam ni kii di Abdourahmane Sarr nekkalu fi kenn ku dul boppam ak Voilà, Diouf, voilà, Diouf.
Abraham Diouf.
Nekkalu fi kenn ku dul Diomaye ak boppam. Maanaam lii 2028 la waroon na ñëw ci suñu kaw. Léegi bu ñëwee nag ci suñu kaw, kenn du xam nan la ñuy def, parce que 2028 2029 la ñuy dëgmal, muy élection présidentielle, Lamine.
Waaw.
Mais Yàlla bi dara tawul, Yàlla bi dara tawul ñoom, ndax jàppoon nañu ni jom président Ousmane wala Ousmane Sonko du mës a génn si biti ni leen kenn ku ci nekk ci yoonu politique jël na yoonam. Mësuñu ko woon a xalaat. Léegi nag comme kay mësuñu ko woon a xalaat, moo taxoon nag ñu ni comme kay kii nag génn na ba boole ñu ak askan bi, génn na ba xam ne ñun lii la ñuy def ak lii ak lii ak lii. Waaye léegi nan ko dàq. Léegi nan ko dàq boobu noonu wala nan ko poussé mu génn ci Ousmane génnaat.
gouvernement bi.
Li gënoon a metti président Bassirou, loolu ci la bokk, maanaam génni Ousmane di génn naan leen woo naan ko woo naa la ci saal, woo naa la ci néeg, woo naa la ci ëtt, waxtaan ak yow déggoo. Léegi damay dem ci pénc ma nag ni leen come on round, come on round, ñëpp ñëw, man leen lii la nekkee ci réew mi. Lu ko bett ngoo, lu ko bett mu ngi noonu, muy benn ba. Ñaareel ba ci des, mu ni nag dàq gi moom, comme kay Google Sénégal wax na ci non, bu ma ko dàqee léegi day flagrant, naa bàyyi ba ci kanam. Léegi xam naa bàyyi ba ci kanam gi, man sama gis-gis, sama njàng ak sama lecture ci mbir mi ni muy doxee. Mooy day bàyyi ba 2 ans assemblée nationale yi, mu boole Sonko ak 2 ans assemblée nationale yi, dàq Sonko, tas assemblée nationale, boole élection présidentielle ak élection maire. Moo tax tout le temps maa ngi wax nan la Lamine nga ma man la élection yii ñu dëgmal. Nga ni ma kañ la? Man la 2027. Man la est-ce que dina am, est-ce que.
Jàppoo ne élection 2027 yi.
Gëwuma ko. Ñoom taali si laa tooguñu fi 7 ans.
6 ans, 6 ans.
7 ans, 7 ans lan fi toog. Léegi 2000.
2014 ba 2014 ba
2022.
7 ans wala 6 ans la.
6 ans.
6 ans la.
6 ans.
Tey jii man li may xalaat ba xalaat ko mooy Ousmane moom du sànni ay waxam, te Ousmane moo toogaat démb ni la bu ma dàqee ma abal
2014 2022 sax 8 ans la.
Na ma bu ma dàqee ma abal ko, du loolu la wax, bu ma dàqee ma abal ko. Waaye Ousmane, yow lan moo tax nga jàpp ni mu ñëw rek ni bu ma dàqee? Ousmane moo du gën a informé wu. Ousmane nee na la nelaw ma, te Waly Diouf Bodiang nee na la ku nelaw yeewoo ji àllaaxira. Ousmane ne la man nelaw ma, lépp lu si xew maa ngi koy yëg, lépp lu si am maa ngi koy gis, lépp lu si nit def maa ngi koy yëg, ku ca wax ak ku ca def laa ca bokk yamale, yëg naa lépp. Léegi ni la yëg naa lépp, ci biir yëg naa lépp boobu la ne ni la nag bu ma dàqee ma abal ko, waaye nag tànka dàqu ma du ma génn. Te bu doon may Ousmane, dama naan du ma dem fenn.
Fii laay toog.
Fii lay toog. Bu ma dàqee nag ma xam abal ko. Mais bu ma dàqulee man du may jël.
Man dàqee sax bañal bul dem.
Non, bu ma dàqee na dem yoonam. Bu fekkee dem na ba ni dàq na ko.
Bu la dàqee kay boo bañul nooy def. Bu la dàqee nga dem.
Mais problème bi moo nekk ni, problème bi moo nekk ni Lamine, bu ko dàqee day dem, mais bu ko dàqul, Ousmane a wuti woon carte yi. Ousmane a wuti woon nit yi. Ousmane a tenir woon discours, bañ na ko ba ñuy campagne ji ci 10 jours yi, dañu ko jaaral gauche, ma jaar droite, waaye nañ tenir même discours. Ousmane a joxe woon discours bi. Ousmane a yaboon nit ñi ci kaar yi. Kon Ousmane du toog fii ba cotiser loo Sénégalais yi, Sénégalais yi cotiser, Ousmane dem marché nduggi, Ousmane jóge marché waas ay jërëm, taal añ bi ba mu des yàq, ba mu des yàq, ñu ne ko fii de doo fi yàqee. Mu ne Basiiru mu mun ko kaay yàq. Basiiru ñëw tibb, ñu foog ne Ousmane Sonko lay njëkk a tibbal, mu dem tibbal opposition bi. Basiiru tibbaat, ñu jàpp ni ñi cotisé woon noonu lay jox. Mun leen yéen doo leen lekk. Basiiru tibbaat, ñu jàpp ni Ousmane Sonko xanaa bii sax duñu ko jox. Mu ne ko doo fi lekkee dara. Léegi Ousmane boobu noonu dina ñëw naan damay gedd, damay gedd lekk gi. Déedéet, boo demee nag ba ni ma dàq naa la, waaw dàq nga ma, tasal assemblée nationale, tasal assemblée nationale, ñu defaat ay élection, Ousmane jëlaat ko, ndax moom moo daggaani woon baatu askan bi. Bu fekkee ne noonu kese la, te dara gënta metti ngay gouverner te amoo majorité assemblée nationale, dara gën koo metti. Loolu nga démissionné sax moo koy gën.
Am na solo Ndeye.
Ndax lépp lu fa am boo ñëwee mën nañ koo bloqué. Lépp lu fa am boo ñëwee mën nañ koo bloqué. Mais Lamine. Xanaa bu dàqee Ousmane Sonko, Mimi Touré lay def premier ministre, wala Abdourahmane Diouf bi ko doon wax naan futur premier ministre. Moom la ko def ah.
Motion de censure.
Ba tey.
Buñ ko fàttee.
Ba tey, ba tey. Mais tey jii bu dàqee Sonko, kan nga war a mën a jàpp ne mooy nekk premier ministre bi? Xanaa doonu ma Aminata Touré de, xanaa doonu ma Abdourahmane Diouf de, xanaa doonu ma ñaar ñooñ de, Lamine.
El Malick.
Réew mi dafa amul xaalis bu ñuy tasee ay assemblée di organiser waat ay élection.
Réew mii nii, quatrième sous-sol lan ko fekk, waaye waxuma quatrième, man 20e sous-sol lan fekk réew mi. Nañ waxante dëgg ci yii mu nekk nii. Réew mi, régime bi, Lamine élect, maanaam mandat wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeex na ba pare. Jeex na ba pare.
Mi ngi noonu.
Léegi nga bëgg fee nekk dàq premier ministre, dàq tasal Assemblée nationale, jëlal élection présidentielle boole kook élection maire yi, daal ko def benn, ñu xool fan la wànneen di mujjee ko gëtam. En tout cas, Lamine. Li ci gën ba gën ci mooy mu génn ci yim ne dem ànd ak frère am. Ñun ñu gañe ci ñun.
Am na solo bu baax a baax ci réaction bi nga xamante ni Ndeesu am na ko, waaye sans plus tarder rek damay ñëwaat rek ak Jérôme, ñu waxtaan ak Jérôme ca li nga xamante.